Jën samay frais de dossier yooyu yóbbul ko ko, yóbbu ko sama passeport, sama presse book, contrat. Mu déggante ak Fallou, ñu def si somme bi. Xam nga, ma war a préparer, yaa leer na leer Yàlla, dama waroon préparer sama combat, dama waroon dem pare yokk ci doole. Waaw, moo loolu te parce que man dama nekk si yoon. Man gars yi waruñu ma faxastal, gars yi waruñu ma dund dund défaillant, di jaar ci suuf, di ma teg dil, di ma boole ak ay nit, di def ay business.
Est-ce que amul yoon lu mu la may ci loolu?
Mais yoon, mais maanaam man bugguma egg ak nit ki fenn fi. Man am na loo xam ne déggalu ma, man mun naa ko lijjanti sama bopp, pas ay yoon. Yoon loolu pour man loolu après la. Loolu après beneen loolu lu ñu war a lijjanti la.
Moom li muy wax ba tey leeragul quoi. Parce que mu ngi ci affaire de contrat yeeg somme bi mu ci def.
Waaw.
Mais ba tey li muy wax dara leerul quoi ci ñuy seetaan.
Ci ñuy seetaan, waaw.
Xam nga Non, du ma tudd tur, comme lu ma la wax rek.
nee na tudd tur tamit.
Mais man nga joxe ay mandarga.
Non, du ma joxe mandarga te kooku dégg lu ma la wax, kilifa la, mais dafa am ñëw.
Parce que may wax nii dafa mel nit la ko am te ne amoon nga ci moom confiance, jege woon na la trop.
Confiance, waaw, te moo ma woo ba këram, mu ne dafa ma bëgg a préparer ma dem voyage, sama combat bi Fallou Ndiaye defaral ma contrat comme lu ma la wax. Mais dañoo dem ba si biir, xam nga, boobu ba léegi, xam nga, ma joxe sama xaalis, joxe samay frais de dossier, yaakaar ne combat bi dinaa si préparer. Ba mujj bi sax combat bi jege si, ma ne Fallou Ndiaye léegi amul problème, naa bëre ba pare. Ba xam contrat bi, maanaam xam nga man xaw ma si affaire këyit dara. Ma ne Fallou Ndiaye léegi man contrat bi ba xam dinaa mën a bëre ba pare dem, xam nga affaire yi boobu ba léegi nii liñ ma waxoon gisuma dara. Xam nga, ma toog déglu bëre ba pare, xam nga, di xaar, dégguma saawaay. Su ma koy woo mu may coupé. Après mun naa la woon message yëpp ba mu déggee coow lu dem si guddi ay 22h33 la may woo.
Foofu la ñuy jaar sax ñëw ci coow li. Parce que tey mën nañ lépp lu coow li waral coow li lépp, mën nañ Bou Siteu mooy acteur principal bi. Ñëw nga dégg ci open press bi, Fils de Balla moo la andi, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais am na lu xew, ñu ni Bou Siteu moo jël pompe gaz moom missile daal koy dóor nga xam te ne mooy guy gi. Lan moo xew?
Loolu du ma si wax. Te parce que xam nga loolu du ma lu tax du ma si wax. Loolu après loolu beneen dossier bu ñuy lijjanti la.
Mais foog nga leeral, daa am ñu la bëgg, am ñu lay topp.
Parce que guy gi def na ñetti sortie ba ñeent. Am na lu mu wax aussi tamit.
Lan moo xew démb? Yaa ko dóor pompe gaz wala dóor?
Non, loolu du ma si wax.
Si.
Kooku
Da nga koo woo ba mu wuyu la sax daggal ko.
Dégg na sax ne waaw, dégg na sax nee na ma koo saaga ndey. Léegi dama dina génnee preuve yu ma ko saaga ndey.
Nee na yaa ko teg loxo ba mu gestu la, nga daggal ko saaga ñaari yoon.
Déjà.
Ko dóor pompe à gaz.
Moo loolu xolo affaire sosol yooyu may wax. Maa ngi koy dégg sax si biir wax mu ne booy bi daa am ñu ko pompé. Te parce que ñëw naa foofu Balla Gaye 2 daw kottu ma. Te parce que Balla Gaye 2 maa moom gëj nañ gisante, man nekkuma ñoo xam di daw peloton di dem ci ay kër mbër yi, man yooyu doxuma si yooyu. Balla Gaye 2 gëj nañ gisante, mu gis ma namm ma daw kottu ma, ñu kottante. Amaana xam naa loolu mooy bon xolam. Moo war a mu ñëw di dugg di ñëw feemu, xam nga. Ma la sam waay def ay business taxaw jékki-jékki, xam nga kenn xamul. Mu jékki-jékki ne yaa ma gën a xam mooy loolu. Man am na yoo xam ma du ma si wax. Waaw, mais comme lu ma la wax rek, lii nii maa ngi koy dégg sax mu naan jubóog Balla Gaye 2, bu mu jubóog Balla Gaye 2 moo tax. Te ndeysaan du loolu.
Mais Sénégal lan lañ bëgg a xam, yaa guy gi réellement lan moo seen problème ba démb nga def li nga def?
Non, dégg lu ma la wax, maanaam man côté boobu noonu loolu wallaahi barki Serigne Touba Mbacke moom li muy wax amul.
Mais pompe bi yaa ko def wala defoo?
Loolu amul, loolu du ma si wax. Kooku day sosolaate. Mu ngi wax sax naan 2015 signature mook Ama Baldé, nee na woo ma, maa jékki-jékki jël jaasi rek kii, te moom guy gi moom loolu du waxam. Loolu dëgg la, amoon naa si problème, ñu jàpp ma. Ma tëdd si kaso bu metti, gisuma ko, mu dem Amérique préparer combat am, lijjantiwu ma sax. Xam nga.
Mais nee na nas yónnee na ñaari saakoy ceeb ak ñaari.
Déjà.
Jox sa yaay 20 000.
Loolu nag sama mère sànq nii dafa tiit bañ ko tegalee vidéo bi sànq.
Ah, uta jëlal la avocat.
Barke Serigne to xoolal waxu sos yooyu noonu. Ay wax yoo xamante ni yow maanaam da ŋànkal nit loo xamante ne nii da nga ko waroon a maanaam moom li mu wax yëpp lu ma ŋànkalooloon si dënnam. Waroon ko xaar benn affaire nii rek pour mu profité génn. Mais damay bëgg a xamal Sénégalais affaire bi demeewul noonu. Waaw, maanaam moom li muy wax noonu affaire bi demeewul noonu.
Non, li gën a intéressé amateur ak Sénégal mooy li xew démb, parce que am na yenn mbër géejawaay yu bëri démb ñu fa nekkoon. Am na sax Roussel dox na seen diggante, mais dañu la mere démb ci li xew. Foog nga leeral démb.
Non, dem moom yaa ma gën a xam mooy loolu. Dama ñëw ba ma nee cëpp amoo siis laa wàcc. Ma wàcc gis samay ñaari boo yoo xamante ni mooy loolu di naroon jàppante foofu benn chauffeur. Boobu open press boobu mu ngi kii si kaw tali bi. Ma wàcc gis sam booy, xam nga benn booy yor benn kii affaire yooyu, xaw ma pompe à gaz, xaw ma, man nangu ko si moom, dàq leen ñu dem. Xam nga si laa ñëwee taxaw noonu, xam nga ay mooy loolu. Saa yi jékki-jékki ma la sam waaye ñëw dugg si. Def ay business am. Man xam naa lii daa am lu mu bëggoon rek. Nee naa ko yóbbu woon, fexe nga woon ba ma dem kaso 2015.
Moom maa ngi ko dégg muy wax ne dem na si yoonam gi, maa ngi koy wuy fépp, moom dina ma yóbbuwaat kaso moom guy gi.
Mais Thiandoum, li ma ko bëgg a laaj. Est-ce que maanaam du lu mu préparé? Parce que man image yi ma gis, xam nga ñëw ma woon. Li ma seetaan ci Géejawaay Info, dama gis guy gi ñëw nuyoo romb jàll. Moom mu nekk ci sacoche am. Mel ni dafa am lu muy ubbi. Ci la Alioune Seye 2 ñëw. Mel ni lu wax ak moom ba gars yi xaw a arrangé foofu. Ban demaat. Moom mu jekk saa yi ma gis ko mu dem si guy gi ci la coow.
Waaw, ci am na.
Est-ce que du lu mu préparé woon ñëw wala règlement de compte boo xam ne dafa am seen diggante?
Man kooku man lijjantiwu ma ko, man kooku man bàyyi moon xel ne sax dina ñëw si yooyu wala du si ñëw. Te man sax man Fils de Balla moom ma woo yëgal ma affaire am. Samay open press Fils de Balla day ñëw di may jàppale. Yoon la bu ma woowul woon sax man dama fay ñëw. Mais moo ma woo téléphone, ma bàyyi samay entraînement, bàyyi sama lépp dem. Xam nga xam ne kii suma mbokk mbër la, yoon la ma taxawu ko. Xam nga yoon la ma taxawu ko. Waaw, action bi noonu la demee.
Parce que am na ñu fa nekkoon ñu ni ñoom fekkee nañ mbir yi, mais moment bi guy di saafonteeg baal di ko kott ci nga ko def li nga koy def.
Waaye kooku déggoon ma, kooku soskar la muy wax sax naan Balla Gaye 2 dafa ma naroon dóor. Yow yaa ngi ne Bou Siteu dafa laa dóor pompe à gaz. Yow nan laa lay dóoree pompe à gaz? Nga ne dañ laa badu moo la taalal kayit gisoo ba pare nga ne yow yaa ngi dóor nañ la pompe à gaz, nga ne yaa ngi may xool Balla Gaye 2 daf ma naroon a dóor.
Dem moom mbër gi ñëpp na da nga leen a merloo su comp ni nga comporté.
Mais maanaam buy wax moom jubóog Balla Gaye 2 bu mu tax muy génn di ma sosal, bëgg ma jaxase Géejawaay, bëgg ma jaxase Sénégal. Man li may mobiliser moom mu du ko mobiliser. Bu dee loolu mooy bon xolam wala loolu moo ko metti, xam nga ba mu tax muy jéem a provoquer ay business di def ay yooyu daf kaso nga ma bëgg a yóbbu, nañ dem. Man ragaluma kaso de, barki Alxuraan, foo ma woo ma wuyu la.
Foofu la woon Thiandoum.
Yeah.
Ci xew-xew bi la fa am.
Yóbbu woon nga ma kaso 2015, nga dund say business di jaay affaire ma la sam waay mooy loolu. Nee nga di nañ demaat si yoon, nañ dem.
Man koy nee Di nga toog nga rëccul ko sa bopp.
Fu la neex nañ dem. Waaw, loolu toog rëcc ko maanaam comme.
Ci li mu wax nee na di nga toog tuub jéggalu sukk jéggalu.
Guy gi moom mooy kan? Muy wax sax naan ay Roland Ndiago dama bëgg bës laa bëgg.
Moo tax nga fay.
Roland Ndiago bu daf ma daan moo tax ma fay. Roland moo téye bës bi. Mais yow bës boo xamante ne ni yow Roland Ndiago moo ma daan, nañ seetaanaat combat bi. Koo xam damu ñaata yoon laa ko dàq ji mu daw génn. Dóor ko dóor yu métti, yóbbu ko ardo kalaate ko. Moom mu ngi noonu rëg-rëg da koo cabaxal cabaxal bu eggul mu toog. Ah mais nañ waxante dëgg rek, moom combat bi moom war na rus sax di bëre ay rëg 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 di la daan xale yu ndaw yooyu xam nga.
Mais yéen ñaar la moo seen problème?
Ay sa Combat mook Tapha Tine mu rusloo ñu. Tapha Tine dóor la ba nga bàyyeeku daanu sa bopp.
Waaw, mais la moo seen problème yéen ñaar en tant que mun nañ ni leader ak poulain ba mënoo leen retrouver
Dafa génn def ay sorte yoo xamante ne ay sosol yi mu wax yëpp amul lenn loo xam ne lu dëgg la. Mu ngi wax sax naan booy bi li muy def, émission yi muy def di wax si man yëpp day fen. Guy gi moom mooy taxaw di.
Parce que géejawaay yëpp liñ bëgg, non, géejawaay yëpp liñ bëgg moo daan Non.
ta yeggale mooy nga baal ma.
Guy gi boo bëggee dégg-dëgg kooku dawul sama yaram, defeyaan la.
Non, géejawaay liñ bëgg, xam nga doomu géejawaay nga, géejawaay liñ bëgg mooy ngeen retrouver nekkaat ci jàmm. Lu tax loolu
Kooku moom musuñu nekk si jàmm. Kooku ba ma tëddee sama problème boobu moom moo taxoon ba ma dem kaso, ba ma génnee sama kaso boobu laa pare si moom. Laa ne man am naa droit jël sama yoonu bopp bàyyi di topp mbër, ndax parce que mbër yi jaruñu ko. Guy gi moom war na ma woo ma la sam waay yow guy gi li ma fi def yëpp. Guy gi 3 heures du matin bisu weeru koor événement 2015 2016 taxaw na digg Massa Ndiaram di yàq sama der naan Bou Siteu moo dugg kër ñag bu nekk sama koñ temps muy dëkk Cité Gàddaay. Taxaw nii di ko wax publiquement guddi weeru koor ay 3 heures du matin boobu njambaan mu ngi fa woon toog muy taxaw di yàq sama der naan booy Bou Siteu boobu xamul woon ni xam nga dèjà ni di nga gis xale di nekk si commencement di door nga yaakaar ne du egg si benn niveau bi. Te tey xoolal fu ma tey fu ma yàlla teg, tey xoolal fi ma niveau bi ma toll. Te tey loolu noonu muus nit yëggu ko. Taxaw na yàq sama der sama mag bu ma bokkoon ndey ak baay événement mu wàcc 3 heures du matin di dox nii tombe muy dégg guy gi di yàq sama der. Jour ba ma ko waxee billaay dama jug taal sama machine di jubali gaalam ba ma ñëwee njambaan laa dajal. Njambaan boobu mu ngi doon waaj a soog a ñibbi. Ma dayee njambaan, njambaan arrêté ma ne ma mbër foo jëm lan la lan la, ma ne ko non taxawal la action la. Njambaan téye ma ne ma mbër taxawal action la taxawal. Mais moom njambaan ni ma gisee may dem ak ni ma taale sama machine di dem moom xam na ne man yëg naa bërëb bi ni mu doon yàqee sama der fii. Ma dem taal sama machine fekk ko ba këram guy gi ay 3 heures du matin ba ma gisee dafa tiit. Ba ma gisee téléphone bi da koo waddal si suuf mu ngi dëkk cité gàddaay boobu. Moom daan taxaw ba xam moom lii nii ñeme na ko weddi.
Waaw, mais ku ne xam ne làmb dafa bëri ay
Taxaw xam rek yàq sama der di ma waxal yoo xam te naa ma maa fa dugg agressé fa benn ñàkk fekk ko si néegam jël 4 millions am. Imagine toi wax yu ñaaw yooyu.
Ma ñëw mu téye ma ne ma wax ma ku la ko wax, njambaan moo la ko wax. Ma ne ko ban njambaan? Njambaan lan la ma wax? Njambaan wax ma. Ma ne ko yow defe yaa nga, yow yaay toog di yàq sama der. Te weeru kooru 2015 le 29 juin, fàtte nga jour bi may woo si di ma woo ne ma yaag Ama Baldé yéen a war a signature. Ma dajale samay booy ànd ak ñoom, nga ñëw jox ñu ay jaas, jox ñu ay pompe à gaz. G ñëw jël si ma. Ñu dem nga dugal ma sa oto 4x4 am la ma dugal. Ma dugg si 4x4 am, 4x4 am la ma dugal na ma bu toogal nii, ma jug toog jël sama tànk yi tegal ko nii si kaw séesam, dend ak moom nii toog ak sama bopp def nii. Ñu dem ba signature ba, boobu mu ngi yor Mercedes am ba Alaaji Mbay di jël birig bi di toj Mercedes am bi. Nañ génne waat image yi. Te jour boobu tapet la, dafa daw bàyyi ma foofu, may xeex ak gaa yi xeex bu métti di coronte ak ñoom foofu jaasi. Ñu jàpp ma si, ma tëdd si kaso bu métti. Tey muy taxaw ne man jour boobu noonu guy gi di signature, man ma yor jaasi ne guy gi mooy signature rek ma ñëw te mu yem ma si kat kaatam jox ma jaasi, ñu jàpp ma si, gisuma ko. Ay tapet yu fa nekkoon daw, ñoom ñëpp a daw, man lañ fa téye jàpp ma fa, ma tëdd si kaso bu métti.
Moom.
Police point 1 maak Ama Baldé lañ jàppandoo.
Waaw, loolu.
Saako ceeb bi waxul dëgg, amul, loolu du dëgg, day sosal.
Li ma koy laaj moom.
Période boobu noonu xam nga ñaata laa denc? Maa ngi denc 800 000 sama bitig bu nekk sama koñ. Kooku lan la may kiiwee?
Wil moo daan.
Li ma lay laaj moom nee na mënatu leen a bokk nekk école de lutte Mor Fadam.
Ma xamal ko tey, ma xamal ko lenn tey, ah moom loolu noonu jarul sax mu koy wax. Man maa ko moom, xam nga loolu la wax, mais man nangul naa ko abal naa ko école bi. Te dinaa woo Père Djile na ko mu bindal ma, man bàyyi naa écurie Mor Fadam. Guy gi am na fi combat mook Siteu.
Initiative bàyyi école la la cay fekk, da ngay fay doog a génn.
Amul problème, am naa propre moyen bi.
Est-ce que génn école bi tamit ñu retrouver nekk ci jàmm gën te sedd?
Ngay nekkaat ban écurie?
Loolu yëpp écurie yi bëri nañ fi. Man mun naa ubbi sax sama écurie bopp te parce que am naa tur boobu. Tey jii mbër yi ngay tudd fii si biir Guédiawaye, ban mbër moo fi mobiliser lu ma dul mobiliser? Guy gi bëggul lenn lu dul sànq lu ma façon fu ne nag jaar na ma fa.
Mais bu école bi am ngeen ay kilifa, est-ce que kilifa yi bu leen.